Doo avancer moto ndax oto bi mën a gaare léegi ah.
Waaye sa noppee.
Mur bi ñoom ñoo ko tabax.
Mur bi, waaw, ñoom ñoo ko tabax.
Comprendre.
Parce que miiru barrage melul woon nii.
Parce que lii.
Ñun ay xale la woon, lii bi melul woon nii.
Première partie bi ñu jógee foofu, immeuble yi jóg na ba pare. Léegi lii mooy deuxième partie bi. Ñoom nii la ñuy def, dañuy def mur nii fii yëpp, ñu mur ko. Mur bi ay kilomètres la. Boo xoolee dafa dem ba nële, ba fa seen bët yem fële, ay kilomètres la. Donc lii mooy beneen xaaj bi nga xam ne moom la ñu xàll. Léegi bu ñu defee mur bi nii, ñoom ñëpp dañuy defandoo seen fondation. Bu kuy def fondation fii, mur bi moo koy mëdd, doo ko xam, parce que sous-sol la ñuy def yëkkati. Léegi bu ñu xasee ba yëkkati nag mur bi, après dañ koy màbbal. Yéen nii ngeen waroon féete sax, yéen ñiy jël nii ngeen waroon féete, comme ça ngeen am arrière plan bi. Waaw, donc mur bi, gis ngeen seen oto yi, mur bi day dañ, parce que gis nga kële buntu këram mënul nekk ci mur, kii buntu këram mënul nekk ci mur. Ah, gis nga kër gi, buntu kër gi fooy aw. Kon xam nga ni mur bi du muru dara, mur bu fi war a jóge la. Donc bu liggéey bi pare, ñoom dañuy toj mur bi, demaat plus loin, ay hectares plus loin, ñu defaat fa benn mur nga xam ni kenn du gis lu ñuy liggéey. Da ngay jékki-jékki rek gis ay immeuble jóg. Lii nag pexe lan la? Est-ce que pexe njub la? Du yéen a ngi seen immeuble yi ci biir fii, yeneen i hectares yi hectares yoo xam ne dañ leen ciy defal visite guidée. Moo taxoon ñu taxaw fii tuuti pour ngeen gis ko. Da ngeen di ñëw ni ngeen xool mur bi dafa dem ba fi seen bët yem ne la ay ëpp na 2 kilomètre wala kilomètre ak genn wàll. Xam nga ba fële na le seen gannaaw tamit, ba ca immeuble Senegindia bële, ba ca immeuble Senegindia bële ngeen di seen, fa la yem.
Moom la Marème Faye moom.
Fa la yem. Donc ñu continuer visite bi. Donc lii mooy deuxième xaaj bi fi ñu leen nar a dugal. Te xaaj bu njëkk bi, Yàlla xam na ni mënuñu visiter lépp, mais njort rek lañ leen si doon jox. Léegi ñu dem ci ñaareel xaaj bi daam.
Waaw, bon, wax nga li ci ëpp solo. Xam nga kuy def lu leer, nga am këyit yu leer, ñu jox la suuf si ci condition yi jaar yoon.
Doo sàkketoo miir.
Doo làqatu, parce que di tabax te yow mur aéroport bi da nga koy pousse à chaque fois nga soxla nëbbutu. Kuy def lu leer doo nëbbutu, parce que mur bi dañ koy def mur bu kawe comme ni ngeen ko gisee, pour que bu ñuy def seen fondation comme souterrain lañ. Te comme ni ma leen waxee, stratégie mode opératoire bi mooy tabaxandoo ñoom ñëpp si, maanaam zone bu nu song ñi ko moom dañuy tabaxandoo. Noonu la ñuy tabaxee site bi. Maanaam zone buñ toll, kenn duñ la bàyyi nga dem yow isolé wu di tabax li nga moom. Par étape la ñuy tabax, par étape. Maanaam bu ñu jëlee benn étape, dañuy jël ñi nga xam ñoom lañ ko jox, tappalekat yi ñu jox boor boobu, ñun leen kaay leen ñu defal leen mur bu gudd ngeen gaawantu tabax, parce que souterrain bi day jël temps ba mu jóg. Bu xasee jóg, dañoo jàpp ne comme valeur moo fa nekk, kenn du ko toj. Bu ñu leen encadré ñoom ñooñu nag nekk ci biir mur bi.
Toj cité immeuble.
Waaw, bu ñu encadré ñi nekk ci biir ba pare nag, léegi ñooñu suñu jeexee, ñu daal di toj mur boobu. Fekk léegi immeuble yi jóg nañ. Comme immeuble yi jóg nañ, léegi dañuy mën a toj mur boobu. Bu ñu ko tojee, daal di yokkaat nag mur bi, dem tabaxaat à des kilomètres. Bu ko defee, bu ñu tabaxaatee à des kilomètres, léegi ñooñu fa nekk tamit ñu tabaxal leen ab mur, mooy comme mur bii nga xam ne mur bi mur de protection la rek, mais dañ koy toj. Maanaam ab immeuble bu toll nii, xam nga ne kenn du nangu ñu new fatt la moins de 2 mètres, mais dañ la ko defaloon pour nga mën a tabax. Dañ ko defoon pour nëbb la nga mën a vraiment tabax te kenn du ko gis. Maanaam ñoom loolu lañ bëggoon, nga tabax te kenn du ko gis. Léegi nag kon mur bi pour loolu kese la, du pour leneen. Maanaam dañuy protéger zone bi ñi fi am terrain pour que ñu mën a tabax seen terrain te kenn du leen gis bañ sori. Parce que ñoom dañoo jàpp ne suñ xasee sori ba tabax seen souterrain, parce que ñoom ñëpp ay ponkal lañ, xam nga ay souterrain moom du ay caaxaan. Donc da ngay ay alal ju baree cay dem, soo paree nga doog a yëkkati. Léegi nag bu ñu yëkkatee ba mu rasé, ba mu tolloog mur bi, ba commencé ko dépassé, ñu xam ne léegi kon ñii ñoom rëcc nañ. Parce que ñoom dañoo jàpp ne ku xës tabax ba sori, comme ay valeur lañ fiy tabax, boo xasee rëcc kenn dootu ko mën a toj ñoom, parce que xam nañ ne li ñuy def jaaduwul, ñoom xam nañ ko. Maintenant nag bu ko defee ñu daal di dem nag pour mur bi, ñu ngi koy toj ndànk-ndànk, mur bi ñu ngi koy toj ndànk-ndànk, parce que li ci ëpp solo tabax nañ. Léegi nag bu ñu demee ba mur bi sori ba ñi fi ëpp tabax, léegi dañuy toj mur bi, avancé nag à des kilomètres, wax ñeneen ña nekk boor booba: yéen it ñëw leen tabax, ñu protéger leen. Bu ko defee bu ñu nee noonu la ñuy def ba 864 hectares yëpp ñu tabax ko.
Ba ñoom nag taxaw jàpp ne léegi mën nañoo dañuy fàttali nag ne li tax ñu ñeme woon def lii, ñoom dañoo defoon ne duñ fi jógee.
2035.
Parce que yàgg ngeen a dégg waa APR, yàgg ngeen a dégg waa APR ñu naan horizon 2035. Kon ñoom ñii doon jël seen alal di ko def fii ci tappale, leen jàppoon mooy 2035 lay ñàkk nguur gi. Voilà, lu mu gàtt gàtt daañu dem ba 2035, te bu ñu demee 2035 dina fekk ñoom ñëpp immeuble yi taxaw ba nga xam ne lépp pare na, bañ defar seen i voiries yëpp pare, lépp pare, ba nga xam si xal dootul xalaatati ñu toj ko. Looloo tax ñu doon gaawantu nag di tabax. Malheureusement nag pour ñoom ñu perdre le pouvoir. Maintenant nag aujourd'hui ñun li ñu gëm mooy fii kenn du fi singali kenn, mais tamit duñu fi bàyyi kenn muy def lu ko neex. Maanaam lii daal lu ñu bëgg mu leer la, moo tax ñu leer ko tey. Ñu continuer ci site bi Clédor. Bu ko defee ñu dem ci beneen partie bi. Bu ko defee ñu dem surtout ci fi nga xam man moo ma gën a intéressé ci mbir mi, mooy ci piste bi. Bu ko defee ñu won tamit yan immeuble ñoo fa nekk. Waaw, jërëjëf.
Acca gars yi, doo bëgg ngeen procéder la.
Ngi noonu. Ngi noonu mu présenté leen mur boobu, ne mur boobu la gars yi di sàkkatee ngir mën a tabax te kenn du leen gis daanaka. Donc ñu demaat ci beneen site. May rappeler ne toujours ñu ngi ci booru aéroport Léopold Sédar Senghor. Donc mu doon benn visite bi nga xam ne ni ku ko entreprendre mooy Clédor Sène ak Dame Mbodj, nga xam ne ni dañ fee découvrir, nee nañu li nga xam ne ni dafa xaw a doy waar, mun nga lu ñu mën a dippee daanaka une nouvelle ville nga xam ne ni dafa nekk di émerger. Muy nekk ci benn ñu nekk ci benn contexte bi nga xam ne ni coowam suuf dafa am. Donc le président de la République jëloon ab décision pour ñu arrêter les travaux de construction ci yenn ci ay bërëb bi bokkoon ci, mais bi lu ñu seetlu mooy ne gars yi ñu ngi tabax. Mais aussi tamit leneen li nga xam ne ni jàpp nañ ne c'est suspect mooy nit ñi dañoo tabaxandoo. Daanaka fii ay immeuble la rek yi nga xam ne ni dafa nekk en chantier, immeuble yi nga xam ne ni day dem ba cinq étages voire plus. Donc daanaka ñu tabaxandoo. Bu ñu tàmbalee tabax nag, nee nañu daal 2023 la daanaka les gros œuvres pare na. Donc ñoom nag ñu jàpp ne daal régime bu fi jóge ñoo sooke lii, te aussi tamit jaadu na ñi fi nekk daal di koy leeral ba mu leer. Donc dañuy jóge fii léegi, après ñu demaat ci beneen endroit pour xool situation bi nu mu fi demee.
Yaa ngi nii, mi ngi nii, fii la, fii la, ñëwal nii.
Mais après mu ngi jaara dama mën a wax dama bëggoon bàyyi après ñu ci oto boobu, mais dama xamul ndax loolu laa fàtte quoi, mais ci hall bi laa ko waroon bàyyi.
Waaye jëlal kii, filmel tuuti.
Donc mu ngi noonu, je le rappelle, ñu nekk ci benn bërëb ci booru aéroport bi, doon benn bërëb bi nga xam ne aéroport Léopold Sédar Senghor, doon benn bërëb bu xaw a rukke. Donc tey Dame Mbodj ak Clédor Sène amal fii ay tànku nemmeeku, parce que jàpp nañ ne fii nu immeuble yi di saxee, c'est très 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 suspect, parce que daanaka ñoo tabaxandoo ñoom ñëpp ay immeuble yu mag a mag a mag, te ñu jàpp ne ay personnalité nga xam ne ni dañoo fare ci régime bu fi jóge, ñoom génnewu ci, takk nañ ci rëpp ci mbir mi. Te aussi mu doon benn contexte bi nga xam ne ni ci yenn bërëb yi le président de la République dafa jël ay mesures pour interdire les constructions et tout, fii aussi bokk ci. Mais tey gis nañu ne maçon yaa ngi fii di liggéey. Donc loolee nag amoon na benn information bu génn ci Le Quotidien fan yële ne le président joxewaat na autorisation pour liggéey yi tàmbalewaat ci yenn bërëb yi, notamment ci littoral bi. Jeudi mën nañu tàmbali liggéey. Donc est-ce que looloo tax maçon yi nekk fi di liggéey? Donc après dinañu xool, dinañ ci gën a am yeneen ci ay information, mais de toute façon fii moom arrêt des travaux tey, en tout cas lu ñu fi seetlu mooy amu fi. Maçon yaa ngi liggéey. Ñoom nag lu ñuy sàkku mooy ne lii le nouveau régime, autorité yi fi nekk dañ cee war a jóg ngir
Bal yi ñu tiré ci oto daam bi, du ngeen ci wax dara? Bal impact yaa ngi Waaw, nu mu koy def?
ngir Ngir indi ci ay leeral.
Bal yaa ngi, xam nga ñun war ngeen ñoo ñaanal.
Mais c'est vrai, parce que sànq laaj naa ko, ma ne ko mais oto bi moom lañ
War ngeen ñoo ñaanal. Xool, xool impact bal yi, xoolal, xool. Xoolal.
Am na ay impact ba ci biir affaire bi, dugg na ba ci biir.
Nga xool.
Gis nga, doo déplacé moto bi tuuti? Comme moom moto bi.
C'est pas
Grand, doo déplacé moto bi tuuti? Ma woon ko, xoolal. Dama bëgg gis nga impact bi.
Ba ci biir. Won ko ci biir.
Léegi xoolal ci biir. Gis nga fi mu fële? Gis nga bii fi mu fële? Gis nga bële fi mu fële?
Ak ci kanam.
Léegi sama gars yi.
Waaw.
Dañ leen avancé. Ñu avancé. Clédor.
On avance. On avance gars yi, la mission. Yeggali mission bi. Ñu avancé.
Donc ñu wéyal visite bi, xool